Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Waaw, yóbbal bu njëkk ci ay bés bi ñu nekk ni, yóbbalu bu altine gi, loo ñuy baaxee?
Waaw Georges, laata yóbbal bi, xanaa di sant askan wi yëpp, sénégalais yëpp, di leen sant ci wuy si giñ ñu wuy si ci salaatu tasbih bi nga xam ne dañ ko doon amal le premier bi muy samedi passé. Yal na Yàlla nangu ko yëpp. Waaye Georges, dañuy dugg ci 10 fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor, muy 10 fan yu nga xamante ni bii jullit bi daf ci profité di ñaan lu nekk. Bii nag nekk benn ñaan bu nga xamante ni bii dañ koy dugal ci sunuy ñaan, di xëy di ko wax, di gont di ko wax benn yoon, pour Yàlla nangul nu, boole ñu ci ñi muy xool bëtu yërmande. Te mooy dañuy wax: rabbi ij'alni mimman nazarta ilayhi fa rahimtahu wa sami'ta du'aahu fa ajabtahu. Benn yoon nga koy wax te ma baamtuwaat ko: rabbi ij'alni mimman nadarta ilayhi fa rahimtahu wa sami'ta du'aahu fa ajibtahu. Incha Allah, Yàlla bu koy def, Yàlla mën na la xool bëtu yërmande, te boo ko ñaanee sunu Boroom mën na la nangul li ngay ñaan. Bu ko defee nag, ñu gën a yokk góorgóorlu ci 10 fan yii nga xam ni moom la ñuy dëgmal ci 10 fanu yi mujj ci koor gi. Incha Allahu taala, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ba nangul na sunu laytul xadri, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, kon ñu yendook jàmm.